Ci xasida yi waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon mbokk yi topp Fulkul Masxoon di bànneexu ak ñun, noo ngi daanee woon fu sëriñ bi doon waxee na yaxtulu asrailu kulla man araat masha ani munasilan bilin firaat. Asrailu muy malakul mawti dana gax, wolof di ko wax kutum, képp koo xamee ne dafa jëloon lu may naqari bëgg koo jëmee ci man, nee na asrailu dana ko gax. Su ko defee muy aji beru ànd koog wéet, loolu mooy tàbbi safara rek la ci namm. Moo tax mu ne yaxtilu asrailu kulla man araat ma ani munasilan bilan firaat. Dégg nga, kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma ani munasilan bilin firaat, koo xam ne dañ lay yeew ba nga dëgër ñu sànn la safara. Waaw, tabarkalla. Su ko defee ka nga daan mere di ko kañaane moom ma nga aljana, yow nag yaa ngi safara, wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax kañaan dara jaru ko, bañ nit dara jaru ko. Booy bëgg-bëggal lépp loo xam ne Yàlla sàkku na ko rek, waaye nag nga ëmbal ci sa xol bi jullit ñi moom ñëpp nga yéene leen jàmm ngir imaan gi nekk ci ñoom, ndax ñoom ñëpp say mbokk lañ. Booy bañ ab yéeféer itam masalan bañ ko rek ngir kéeféer gi nekk ci ñoom, waaye bul bañ jëmm ja. Dañuy wax ne nit kenn du bañ jëmm ja, ndax jëmm joom Yàllaa ko bind. La ñuy bañ mooy jukku ja, ndax tey la ci misaal mooy koy bañ ku ne saa bu demee ba la nga ko bañee dindee ko rek mën nga ko bëgg. Kon nit ki kenn du bañ jëmmi amaa li nga xam ne mooy doomu aadama, ndax loolu moom Yàllaa ko bind comme ni mu la bindee. Waaye la ñuy bañ mooy jukku ja. Léeg-léeg nga dégg wolof ne billaay kii nu ma ko bañee, dëgg la ni nga ko bañee, waaye dafa am jukku ju nekk ci moom koo xam ne moo tax nga bañ ko, waaye jukku ju bu dindee koon ci moom rek dootoo ko bañati. Loolu nit ñi xam nañ ko. Tey nu war a dalee na fa la xedaa ila siwallahu bi sirri laa ilaha illa allahu. Nafa dàq na al ida samay noon ila siwaaye mu daw jëm ci kurun man allahu Yàlla mooy ki ko def mooy faal ji. Ban doole ban kattan la ko dàqe? Mu ne bi sirri laa ilaha illallahu, ci mbuutum ci doolek laa ilaha illallahu. Maanaam Yàlla boo doon misaal ne am na kattan dëgg-dëgg, kattan gi yëpp ngi ci laa ilaha illallah. Moo tax gaa yi ñoom nit Yàlla ñëpp luñ bëgg a fanq ci laa ilaha illallah lañ koy fanqe, waaye luñ bëgg a ñoddi ci doole laa ilaha illallah lañ koy ñoddee. Sëñ Tuubaa dégg nga mu la yëqoodul xay su akkoona allahu tafsira laa ilaha illallah. Nee na fu mu mën a nekk rek man Sëñ Tuubaa Yàlla daf ma yebal, dafa yebal mbégtum laa ilaha illallah ñëw ci man. Loolu mooy wa in juru ko bi xayrin fala raada li fadlihi. Nee na fu ngeen déggee ma wax ko ci xasaay rek mooy Yàlla bu nemee ci nit aw yiw kenn mënu koo delloo. Lu la Yàlla jox bi mbindeef yépp ñëwoon bëgg koo fanq te neexul Yàlla kenn mënu ci dara. Kon nafala daa ila siwa yallahu bi sirri laa ilaha illa lahu. Raditu gërëm loona an walis Yàlla wa anil mustafahe walis kanu nangu am tinoom. Alayhi Yàlla na doole nekk ci yonente boobu xayru salawaatil anfaa ngën ci jullig Yàlla la ca gën a jëriñe. Nee na gërëm naa Yàlla, gërëm yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaan. Yonente boobu jullig Yàlla bu ñu xoolee jullig Yàlla xam nga yëpp am njëriñ, waaye loolu waxin la. La ca féete kaw, la ca ëpp jëriñ, la ca dàq jëriñ, Yàlla na ko Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xaada womat na liy jëmee ci man azaman njëgga li wàcc ngir jëmam ji alkarimi jee aji tedd bila addu win ci lurut ak nooneel. Wa ataabata teyal na lii ñel ma asaman mboolem samay jamono.
Yàlla de la ma jaayoontoon ak moom jox na ma njëgg ngir jëmmam ju tedd je képp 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 ci la xool jox ma njëgg. Te ne suñ diggante ak noonu du ci am. Xam nga mooy la ma doon wax rek, boo ko doon misaal ci mbiram commerçant rek, léeg-léeg commerçant nga jaay ko marchandise mu dem ba heure bu ko neex ñëw delloo la marchandise mi. Waaw, na dama ci gis yàqu-yàqu wala nangam marchandise mi nangam wala dama ko jaay ba sonn gisuma ko jënd. Waaw, sëriñ beeg Yàlla na moom laa doon wax ne seen diggante lépp luñ defante bu sëriñ bi jëndee wala Yàlla jënd kenn du ci xacc, bu sëriñ bi jaayee Yàlla jënd wala sëriñ bi jënd Yàlla jaay, ñaar yëpp am. Waaw, lu ci mëntu ko am rek ak noonu du leen ci fekkante, ndax bëri na mbokk goo xam ne la ko yàq mooy commerçant wala commerçant alal rek moo yàq mbokk bi. Moo tax alal lu muy defaree noonu la, lu muy yàq moom ëpp lu muy defar ala kulli haal. Famille boo dem boo doon laajte ana lan lañ merwantoo, benn place alal moo leen merwantoo, mbiram alal rek moo jaxase lépp tabarkalla. Kon suñu borom jox na ma njëkk ngir jëmam ju tedd ji te noonente du am suñu diggante, waaye sama jamono yëpp tiyal na ko. Ana la ni may na ma moom Yàlla maa wëdduhoo la bëggoon na ko al abraar way baax ña, walay sa tanxoo te déet di jublu mukk jihaate di jëm sama wàllu al asraar way yiis ña. Al asraar mooy safaanu al abraar, boo ne al abraar mooy ñu baax ñi, asraar nag mooy ñi nga xam ne asraar ci siin su tooy si nag. Waaw, bu dee asraar nag ci siin su wow si mooy asraar muy ay mbóot. Yàlla may na ma abraar yi lañ doon bëgg yëpp, ina labraara la fi naimin, suñu borom nee na way baax yëpp danañ xéewu ci aljana. Nee na lañ bëggoon nag te amuñu ko, suñu borom man la ko may. Te nee na képp koo xam ne al asraar mooy ñu yiis ñi dootuñ jublu mu ko sama wàll, mucc naa ci ñoom. Tan xaadu dana womatu ilee jëm ci man almuna sama mbébét bila asa ci lul benn lor. Wan xaadata dana womatu al asa lépp luy xeetu lor abadan faw la xëyri naa daw jëm ci kurun ñun. La ma doon mbébét yëpp ci sama borom subhaanahu wa taala ngir bëgg cee jot bëgg koo am, loolu yëpp day womatu daal di ñëw ci man. Te bu ñëwee wenn lor du ma ci gàllankoor mukk tabaarkalla. Waaye lépp luy xeetu lor ba tey dana womatul boppam daw jëm ci kurun ñun, te ba faw damay mucc lor yi. Laye na nooyalal na nepp li ñeel ma alxuluba xol yi. Man Yàlla mi nga xam ne loxo moom alwara mi di fi kama xaada ni ki noonu la womatee ilay jëmee ci man min hu bàyyi ko fa moom ñëw ci man asuura saari alquran yi. Képp koo xam ne mbindeef nga ta nga am xol buy xalaat, Yàlla nooyalal na ma sa xol ba. Yàlla mi moom mbindeef yi nag te sàkk mbindeef yi moo xam la nekk seen xol ya. Yàlla ne nit ki balaa wax sax xam naa lam nëbbu ci dënam. Waaw. Wa maa tuxfi suduruhum akbaru qad bayyana lakum l-aayaati in kuntum taqiluun. Waaye innahu alimun bi zaati sudur. Kon Yàlla moo xam lu nekk ci dënn yi lañ wax ak soxor gañ nëbëg. Léeg-léeg nit nëbal la coxor te doo ko xam, waaye Yàlla fekk xam na ko. Léeg-léeg nit nëbal la mbaax te doo xam, fekk Yàlla xam na ko. Mu ne Yàlla nooyaloon na ma xol yi, Yàlla mii moom bindeef yëpp, waaye ni ma nooyloo xol yëpp, xol yëpp maa ngi ci man Ahmadu. Lan doon wax rek, seytaane dafa maa nekk jëmm yi ma njëkk ko ci xol yi bindeef yi. Waaye Sëñ Tuubaa moom xol boo dem ma ngay xalaat Sëñ Tuubaa, loolu Yàlla def na ko. Waaw. Ni ki noonu la Yàlla womatee saari alquran yëpp mu bàyyi ko ci moom yëpp, li ko dalee suratul fatiha ba suratul naas lépp mu jox ma ko. Dégg nga, 114 saar yëpp suñu borom jox na ma ko. Malaka nii moom loonu ma a nafa mboolem xeeti njëriñ yi, wa wajjaxata jëmale na a dara lépp luy xeetu lor ilaa siwaay mu daw jëm ci ku dul man. Dégg nga, wa dana daw li xëyree daw jëm ci ku dul man alxarar ka nga xam ne mooy warekat bi muy iblis. Yàlla fu njëriñ mën a nekk Yàlla jox na ma ko, maa ko moom. Fu lor mën a nekk dàq na ko, du mu jub du mukk. Waaye iblis may warekat bi nga xam ne koo topp dalay wor rek, dégg nga, moo ki ay bagaasam mbiri àdduna yëpp ko topp ba tey iblis nga topp. Falaa taxrunakum al-hayaatu dunya wala yaxrunakum billaahil xaruuru. Kon iblis ab warekat la, xinil xaruura wa muhul xuruura. Sëñ Tuubaa ne sunu borom fegal na ma ci barke bi yonent bi lépp luy xeeti waru ak iblis may waroka may warekat bi. Wajjaxa jëmale na lii ci man ataamina sécurité wa tafsira ak mbég mu ayidan mbir moom muy aji dëgëral ma, musafiyan mbir moom muy aji sellal ma. Dégg nga, dégg nga, Yàlla jox na ma sécurité, mooy loo xam ne bu ko jullit bi amee ñàkkatu dara dara dara. Taamin mooy sécurité gu mat sëkk. Waaye ak mbégte fu ma nekk Yàlla day indi sécurité ci man, waaye ak mbégte, waaye daf may dëgëral, daf may dëgëral. Mooy lii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, karaamati xatu yi fii xidmatil muayyadi. Xam nga muayyad Yàlla defoon na ko yonent yëpp, lu ñu leen di weddi weddi Yàlla moo leen di dëgëral. Bu dee ci sëriñ bi nag moom mooy karaama yi nga Yàlla feeñal ci moom, loolu mooy muayyad bi ci moom. Dégg nga, bu dee yonent yi nag mooy muayyad ba moom dëgër gi leen Yàlla dëgëral mooy mu'jizaat ya. Moom it karaama yi nga xam ne suñu borom da koy feeñal ci ñoom, nga xam ne saa bu ko noonu gisee dañuy xam ne kii nitu Yàlla la, boromam rek ñor. Moo doon wajjaa jëbale na lii ci man altaamina sécurité wa tabshira ak mbégte mu ayyidan mbir moom moo doon ku ñuy dëgëral.
Waaye musafiyan mbir moom ma doon ku ñu sellal. Basira waaye nag mbir moom ma doon borom mbégte ci waxtu ne. Dégg nga? Basira mooy aji bégle, ma doon ko xam ne fu ma toll rek damay bégle man Sëñ Tuubaa. Waaw. Maxa far na tawajuha sawi dalali jubluk borom réer ñi li jihaati di jëw di daw ñëw sama wàll. Wa jaadete te may na ma bil xalaali mboolem yu dagan yi. Mu ne ñi réeroon ñépp jublu sama wàll. Yàlla far na leen, mooy dàq na leen rek ñi daw, nga xam ne buñ jógee feneen la ñuy jublu waaye du sama wàll. Waaye bi loolu amee sunu borom subxanahu wa taala may na ma mboolem xéwalu dagan yi. Najaa musal na ayaali sama njaboot mi ne edan ci noon yi wa min waba an xasaf nañ xam si gi ak ci feebaru mbas. Waxaade womat na lii jëmee ci man fii kulisin ci bépp mbir aswaba la ca gën a jub. Sunu borom musal na sama njaboot yépp, dégg nga, ci noon yi, musal leen ci feebaru mbas. Feebaru mbas lu muy bari bari sunu borom musal na ci samay njaboot bopp. Musal ci noon yi lu ñuy bari bari musal na ci sama njaboot, dégg nga. Najaa musal na ayaali sama njaboot min xedan ci noon yi wa min waba ak feebaru mbas. Waxaadete womat na lii ñeel ma fii kulisin ci bépp mbir aswada la gën a jub. Lépp lu mën a doon sunu borom day xool la ca gën a jub, la ca féete kaw mu womat ko jox ma ko. Yan xaadu dana womatu nax wi sama wàll ñëw sama wàll moominun aji gëm Yàlla wa muslimun tey aji pratiquer islam wa muhsinun tey aji rafetal def te Yàlla tax. Wa abadan ba faw laa uslamu déet may tooñ. Nee ne sama wàll nag ku am imaan ak islam ak ihsaan ku ne da nga womatu ñëw fi, ndax boo ñëwee lii nga fi fekk. Da ngay fekk Sëñ Tuubaa di borom imaan, fekk Sëñ Tuubaa di borom ihsaan, waaye fekk Sëñ Tuubaa itam ba tey yor maqaam yëpp tubaarkalla. Waaw, moo tax mu ne kii ñëw lii ngay fekk ci man te moom ngay indaale. Moo tax dana womatu ñëw sama wàll. Koo xamee ne aji gëm Yàlla la tey aji wéyee santaane Yàlla yi tey aji rafetal def te Yàlla tax. Moo tax mu ne man Sëñ Tuubaa duma tooñ mukk. Waaw, def naa ne ku du tooñ nag, ku la tooñ ku ne kooku moom yar yu saf war nay dal sa kaw. Ndax sëriñ boo xam ne du tooñ, ku ko tooñ ki itam day mel ni Yàlla ngay liwotoog, te kuy liwotoog Yàlla moom ci jooy ngay dëkk. Nu ci Yàlla musal. Nafa dàq na alida samay noon rabbi sama borom li xëy ñi daw jëm ci kudun man, li xayri ñi daw jëm ci kudun man. Xabla an yaltamisoo njëkk seenuk sàkku duri samak lor. Dégg nga, dégg nga. Wakullun te képp ci ñoom ba an aji alaku la wa an aji binni mooy jooy, mooy jooyun yooyu. Nee ne sun borom dàq na samay noon ñi daw jëm ci feneen fu bokkut ak man. Te nee laataa ñiy sàkku lor gi rek la leen Yàlla dàq ñi daw jëm ci ku dul man. Te kenn ku nekk dafa alaku. Waaw, dafa alaku ba noppi commencé di jooy di onk di yuuxu ca kaw. Nafa dàq na ala ada samay noon rabbi sama borom li xayri ñi jëm ci ku dul man. Xabla an yaltamisoo njëkk seenu sàkku duri sama lor wa kulun képp ci ñoom ba an aji alaku la, dañoo asaf am siki. Dégg nga, mooy kenn ku nekk ba an maanaam tos ko rek dal na ci kawam, maanaam musiba mu rëy, feebar mu rëy, mbas mu rëy dal na ci kawam. Wa an aku bindi muy jooyin yooyu onk di jooy di yuuxu ca kaw. Salaamu man sëlmalu ka nga xamee ne, dégg nga, saqara tàggatal na lii ñel ma at tujaara way yaxantuña xalal lësi Yàlla na ko sëlmal ci ka nga xamee ne xadawtu mujj naa loxoo ca moom Jaara di ab dëkkandooram. Sëlmalu Yàlla mi nga xam ne tàggatal na ma mboolem njulokat yi, ñey commerçant di wër di def njulo di dem ci réew yi. Waaw, sunu borom nee noon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi buñ la yem taqalubu la sina kafaro fil bilaadi, nee na ko mattaxun xalilun rek waaye suma max ma jaanoo bisal mihaadu. Parce que jamono yooyu lañ ko doon waxee ndax nañ ko daan defee baaxul. Waaw, nga xam ne ñoom lañ gëmoon rek mooy du jaamu Yàlla, waaye cëfër cëfëri ci réew yi lañ defoon mooy lépp. Adduna lépp mooy cëfër cëfëri rek, réew mu la neex dugg, marché bu la neex tëll, njëg gu la neex jaay, lu la neex jand, lu la neex naan, lu la neex lekk. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag gaa yooyu buñ la yëm de, xéewal gu néew la rek boo xam ne moom lañ leen jox ci àdduna, te buñ faatoo safara lañ jëm. Kon sëlmalu Yàlla mi nga xam ne tàggatal na ma woyu njula ñi muy commerçant ya, Yàlla na ko sëlmal ca ka nga xamee ne mujj naa doon ab dëkkandooram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon dëkkandoor ci Yàlla, doon dëkkandoor ci yonent bi. Ba dara dana njëkkantoo lii jëm ci man al ilmu mboolem fànn xam-xam yi ma as sawaabi ànd kooku yool ya. Takaru man ci tiraangam wu futu tuufu naa bi sawaabi ci li nga xam ne mooy njub ga. Nee na mboolem xeeti xam-xam yi dañuy njëkkantu di ñëw ci man Sëñ Tuubaa, ak mboolem xeeti yool yëpp dañuy njëkkantu di ñëw ci man Sëñ Tuubaa. Te loolu yëpp Yàlla ma ko defal ci mbaaxam ci tiraangam. Moo tax dëgg dëgg làmbutuuma tuufu naa ci yoon wu jub wa. Lu ma doon wut yëpp am naa ko ci yoonu siraatal mustaqim. Yan xaadu dana womatu Lii jëm ci man fii jumlatil aadaati ci sama biir mboolem xaada. Ajrul kiraami payoorug way tedd ñi warida saadaati ak ngërëmul sang yi. Gis nga ba tey. Dégg nga nga xam ne nee na payoorug way tedd ñi ak ngërëm ak sang yi. Sang yi nag mooy yonent yi. Alkiram moom bu ci bàyyi kenn, payoorug ñu tedd ñëpp ak ngërëmal sang yi. Sang yi moom mën naa doon ndax yonentu rek sang la. Waaye ku dul yonentu mën naa doon ak sang. Fu ne sëriñ su baax sax ay sang lañ, ay saadaat lañ. Boo demee ci Muxaddamaat yaa ngi dégg Sëriñ Tuubaa li kullin mina saadaati, yonent yi foofu saadaat lañ tuddee. Jaaxun wu xurmatun, waaye nag walakin na jaaxal mutafal bari yaxtali. Kon nit ñu baax ba ci sëriñ si sax ay saadaat lañ, ay sang lañ. Dégg nga? Waaw, kon alkiram nag moom buñ ko waxee mën naa doon ñu yonent ya ñu gën a màgg. Waaye biñ ne saadaat moom képp ku am ngërëmal suñu borom rek mën naa doon saadaat, bokk ci saadaat yi. Nee na daal sama biit aada bu ma lekkee wala ma naan wala ma nelaw, xeeti aadaat wala socc yi, saa bu ma ci defee benn rek yoolu way teddi ñëpp dañuy daw di womatul seen bopp ñëw ci man ngir li ko Yàlla gërëm. Waaye ngërëmal sang yi day wommatu ngërëm yëpp daal di ñëw ci moom. Loolu wax yu koy la. Laa yatawajahu déet di jublu ilee ci man saalima koo xam ne aji tooñ la fii abadin ba faw. Wayu roxaa dana tarxiyaay bii ci sama jëmu ji xaalimu koo xam ne xaalim la, mooy aji xam, borom xam-xam. Dégg nga? Nee na koo xam ne tooñ rek ko tax a jóg, kooku du jublu ci man mukk, mucc naa ci moom ba faw nag. Te nee ne Yàlla ku muy tarxiya di ko yigee fa moom, di ko jox xam-xam mu doon ab xaalim, fokk mu jaar ci man Sëriñ Tuubaa. Ci man la koy tarxiya, ci man la koy yigee, ci man la koy taxliya, ci man la koy tëxliya, ci man la koy ràngee ay ngëneelam ba mën am li mu bëgg ci xam-xam ba. Waaye ci man lay jaar ma raxas ko bam si wicci, suñu borom da ko duyal ay ndabam. Laa yatawajahu di jublu ilee jëm ci man saalimi koo xam ne aji tooñ la mukk. Fii abadin ba faw nag. Te wa yuroxaa dana tarxiya bii ci sama jëmu ji aalimi koo xam ne aji xam la. Aska salaama yi gën kaa sell julli ak sëlmal sil baraya gu bàyyi ko ci Yàlla muy borom bindee fi alkaafi kay aji fekk ji. Ala nabiyin Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne maaluhu dit di ko ñeel mukkaafi genn aji fayantoo. Nee na gën kaa sell julli Yàlla ak sëlmal guy bàyyi ko ci Yàlla mi sàkk mbindeef fi te moom leen. Te képp koo xamee ne aw waayam la mooy ki lay fegal aw lor. Mu Yàlla na ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne lu ko noonu mosaana def lu muy métti métti du fayantoo mukk, moom Yàlla moo koy fayul. Kon day wane ne yonent bi mostu fayu luñ koy sonal sonal. Gis nga liñ ko def ci Taayif, def ko ci Makka fu ne. Waaye saa bu ko noonu sonalee ba xañ ko, dem ba xañ ay yeelam, lépp def nañ ko. Waaye taxul mu ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Yàlla sama nit nang leen jégal ndax dañoo xamul. Ndax jàpp ne suñu borom bu alagee ña koy def loolu, xëy na jëmmi jamono mënoon naa ñëw ñoom ñëpp Yàlla sóob ci seen xol yi ak ngëm Yàlla ñi tuub dugg ci lislaam. Moo taxoon saa bu ñu weddee du wax Yàlla mu alag leen. Ndax ña ko daan alag, ña ko daan def musiba yooyu yëpp mujj nañ tuub dugg ci lislaam. Ñooñu nag su fekkoon ne dafa wax Yàlla mu alag leen, kon mën naa am duñ yokk ci aw xeetam.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen yeneen incha allah.
Mu dellu waxaat ne laa sakka fi kawnil ilahi waxida wa baana li muskafaanil jahida. Laa sakka amul benn sikk sakka fi kawnil ilahi ci nekkuk Yàlla waxida di kenn. Wa baana lii mooy wa baana leer nañ lii ñel ma. Mun su kafaani diiru weddi na ma sax al jahida aju weddi. Dégg nga li suñ to wax de. Nee na amul sikk sakk. Doon gi doon Yàlla doon allahu ak wahid. Maanaam doon kenn koo xam ne dafa wéet nekk buuree ñëpp mooy seen buur. Nee na man moo aw ma ci benn sikki sàkk, amul sikki sàkk, waaye rawatina man amul ci man benn sikki sàkk, benn lënt. Wér na ma péng donte bu ma ko waxee sax am na ñu may weddi. Ndax li taxoon yóbbu ko ci géej gi mooy allahu wahid la doon wax. Yàlla kenn la noonu na ko doo ko fi waxee. Loolu moo tax ñu génn ko yóbbu ko ca réew mu sori ma. Waaw, moo tax mu ne diiru weddi na ma aji weddi ba tax mu génn ma ci tukki ba. Allahu Yàlla moom day wéetal Yàlla. Laa ilaa amul benn buur xayruhu ku dul moom. Wala rabun amul benn buur siwaahu bu dul moom. Ixtartuhu kooku tànn naa ko ma wala mbir ma may aji sukkandiku ca moom.
Ma doon koo xam ne kuy sukkandiku ca moom laa. Yàlla moom amul benn buur bu yeyoo jaamu. Jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk a jaamu ko du jur lor ku dul moom. Amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom. Yàlla moomee tànn naa ko, jox ko sama lépp, sukkandiku ci moom, wakkiilu ci moom. Dégg kon loolu mbokk gaaw a xam rek da ngay nopp boo xam ne Yàlla rek Yàlla, ñu ne ah, ñu ne waaw, comme Yàlla rek Yàlla. Koo jëlati ku ne wa xayrullahi lillahi, lahul wujudu la si qad saanu xidamul mahal baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Lu dul Yàlla rek Yàlla la moom. Kon Yàlla moom dafa beru. Su ko defee lu dul Yàlla rek Yàlla la moom. Waaw, Yàlla nee na lu nekk ci diggante asamaan suuf, lu ngeen mën a gis rek du nit rek, lépp lu ngeen gis rek daf may toroxlul. Waaw, waaw. Walillahi al masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhu llahi illa wasana wa qaalu ittaxaza llaahu waladan subhaanahu bal lahu maa fi samaawaati wal ard kullun lahu xaanituuna. Gis nga lépp day toroxlul Yàlla. Nga xam ne loolu génn doomu aadama. Ala sa dëgg-dëgg loxo aji nekk la ñeel ko ci moomeel alxalqu mbindeef yi dawaa man ci luy sax ba foofu. Wala loxo aji nekk la ñeel ko ba tey ci moomeel al amru mbir yi. Kullahu yëpp araani war na ma fat loxo ngëneelam. Gis nga ba tey. Xam nga ñaar am xaalamul xalqu ak xaalamul amru. Xaalamul amru bokk ak xaalamul xalqu. Dégg nga, alaalul xalqu wal amru tabaarakallahu Rabbul alamin. Yàlla moom xaalamul xalqu, mboolem mbindeef yi mu sàkk moo leen moom, waaye mbir ya muy dogal yëpp moo leen moom, ko kenn du ko ci fekk. Nee na Yàlla mun a wan na ma ngëneelam, jëflante nag man ngëneelam, wan ma ko ba ma gis ko. Waaw, kon suñu borom def na ko lu ne. Am na boo xam ne dana Yàlla daf maa wan ngëneelam ci sama bopp ak ci lu dul man sax, lu bokk ci man sax Yàlla da ko wan ngëneel. Loolu boo demee ne arrêté nii fadlaka fii nafsi wa fii siwaay yaa man saana an ma koy fi te nuuru daare nii. Nee na Yàlla wan ngëneelam ci sama bopp ak keneen ku bokk ak man sax. Dégg nga, loxo ñeel na ko moom Yàlla xaqa idi sama tawhid, sama pas-pas maal xibaada ànd koog jaamu yi ma koy jaamu. Pas-pas bi nekk ci man Yàlla rek la, keneen du ci rax, keneen du ci bokk. Jaamu yi may jaamu Yàlla rek moom, man duma jaamu keneen ku dul Yàlla. Waman naxa koo xam ne jëmale na ci man maasa ani lu may naqari abbaada moom Yàlla moo koy alag. Koo xam ne jël na loo xam ne man Sëñ Tuubaa man na maa naqari, Yàlla ci boppam moo koy alagal boppam. Allah na nooyalal na nepp luy ñeel ma xuloobu man xoli gaa ñi nga xam ne lam yaxbudoo nanguñ koo jaamu. Wa yubasiru dana bégalee ba foofu bii ci sama jëmm ji allasiina gaa ña nga xamee ne xabadoo dañuy sax dàkk di jaamu Yàlla. Képp koo xam ne nangoo jaamu Yàlla sa xol bi Yàlla nooyalal na ma ko. Waaye képp koo xam ne sa xol ba ak nangu jaamu Yàlla moo ca nekk, Yàlla daf lay bégalee ci man. Ndax bu fekkee jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa moo ko dàqul ñëpp. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ boo xam ne foo ko nattu mu kawe ci ñëpp. Xam nga masalan boo doon tudd fii ci Sénégal rek, koo tudd dañ naan diw lépp la mënoon, waaye am na luñ ko gënoon a ràññee. Waaye sëriñ bi moom bu dee jaamu Yàlla, bu dee liggéeyal yonent bi, bu dee gépp côté ci lislaam rek, moom koo ko natt leeg rek sëñ bi da koy kawe. Muy sëriñ boo xam ne dafa ndar kàpp lépp diggante xaqiiqa ak sariya yépp tabaarkalla. Kon Yàlla nooy lool na ma xoole ñi nga xam ne nanguñ koo jaamu, waaye dana bégalee ci sama jëmm ji ñi nga xam ne dañ koy jaamu. Kuy jaamukatu Yàlla ku ne da ngay bégee Sëñ Tuubaa, loolu Yàlla ko def. Fa basit sawil islam bii xaajilan wakun daf naa dana l'islam rek amel na ma ak cant, ndax man lay bégee. Ndax bi nga demee ba mu demee ba tumuranke ba nar fee jógee ba nar koo daane, maa ko yëkkati moom l'islam. Kon amel na ma cant. Koo xam ne l'islam amel na ko cant, ñi nekk ci biir l'islam taxul ñuy wax. Dégg nga, huwa moom Yàlla al ilahu mooy buur, laa ilaha amul benn buur ilahu ndere moom. Dégg nga, wa kulli sama lépp xallaa takkaayal na ko bi xuddaahu njubam ka. Yàlla moom may wax nga xam ne moo ma defal lii yëpp, lii moom rek laa koy jox samay pas-pas jaamu yëpp. Yàlla moo ma noyloo xolu ñi ko nanguut a jaamu, te ñi koy jaamu ñëpp ci man la ñuy bégee, dañ may bégee man Sëñ Tuubaa. Yàlla moom kenn rek la, amul benn buur ku dul moom. Yàlla moom daf maa takkaayal njubam ga, maanaam fu mu toll njub gi rek ci lay sax, léppam njub rek, yoonu siraatal mustaqim. Yan ko dana jublu al asa lépp luy xeetu lor ilaa siwaaya daw jëm ci kurut man, wali xëyri maali ak jëm ci lépp loo xam ne jëm ci feneen fu dul li nga xam ne maa ko moomal sama bopp. Buñ na maali du ci jublu alal rek, waaye lu sëñ bi moom rek ci la bokk. Moo tax dana jublu lépp luy xeetu lor ilaa siwaaya daw jëm ci kurut man, wali xëyri maali ak daw jëm ci feneen fu dul li nga xam ne maa ko moom. Wan xaada te womatu na lii daw jëm ci man amaali samay mbibét. Gis nga, gannaaw ba nga xam ne lépp luy xeetu lor dana daw jëm ci feneen fu bokkut ak man, ak li may Yàlla tànnal te moom ko lépp ci xeeti yiw, xeeti ngëneel, xeeti alal yépp, waaye lépp luy sama mbébét day womatu ci sens ñëw ci man. In qaada womatu na lii jëm ci man al ulumu fànni xam-xam yépp wala xibaada ak jaamu Yàlla yi.
Bi fat li man ci ngëneelu Yàlla mi nga xamee ne basara dana bégalee bii ci man xibaada jaamikati Yàlla yi. Ci ba tey mooy la waxoon lay firiwaat. Xam nga ki nga xamee ne dafa wax ne suñ borom mboolem ñiy jaamu Yàlla ñëpp kenn ku nekk ci ñoom danga may bigee man Sëñ Tuubaa. Léegi moom la firiwaat fii. Xam nga dane xam-xam yëpp wommatu nañ coobariwu noonu mu tawax la. Jaamu Yàlla yëpp, jaami Yàlla yëpp seen jaamu ya wommatu na ñëw ci man. Waaye nag na nga bàyyi xam ne bi fadli man la wax. Ngëneelug Yàlla mi xam ne basara bi ibaada, comme Yàlla ñiy jaamu Yàlla ñëpp seen jaamu Yàlla ga ñay jaamu Yàlla ñëpp dañuy bëggee Sëñ Tuubaa. Comme dañ koy bëggee lañ jaamu yëpp nag day womatu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Lañ jaamu yëpp day womatu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Mboolem seen jaamu Yàlla yi day womatu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Parce que ñoom ci seen bopp dañuy bëggee Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne in xaara womatu na lii daw jëm ci man alxolooma xeeti xam-xam yëpp wala xebaada ak jaamu Yàlla ya. Waaw. Bi fat li man ci ngëneelug Yàlla mi nga xam ne basara dana bégale bii ci man xebaada jaamu Yàlla ya. Waaw. Waaw. Loolu nee na ngëneelug Yàlla kon amul luñ ci settee. Ngëneelug Yàlla loolu moom taxsis lay doon. Fatloo taxsis mooy loo xam ne Yàlla la ko jagleel. Maanaam duut sa góor, duut ngóora wala mën a liggéey mën a jaamu Yàlla moo la koy may. Waaye loolu Yàlla jagleel kon ngëneelug Yàlla moo tax mu ne xeeti xam-xam yëpp danañu womatu jëm ci man ak jaamu Yàlla ya. Ci ngëneelug Yàlla mi nga xam ne dana bégalee ci man xebaada, maanaam jaamukati Yàlla yi, nit ñay jaamu Yàlla ci man la leen di bégalee. Moo tax seeni jaamu Yàlla yi ak xeeti xam-xam yëpp womatu na ñëw ci man. Kon loolu manis na ko dégg. Ndeysaan. Wajjaxa jëmale na lii ci man alxatta mbind mi wama ak la nga xamee ne maxaxoo ànd naag moom lii ñel ma ixtaaru tamu tànnal ma ko. Waj jamaxa ak la nga xam ne dajale na ko lii ñel ma xend foofu moom. Gis nga nee ne mbind mi may bind Yàlla jëmale na ci man, dégg nga, ak li nga xamee ni ànd naag moom ak lim ma tànnal ak lim ma dajaleel fa moom. Ñetti waxin la. Li ko Yàlla tànnal mooy la nekk fa boromam ak li ko Yàlla dajaleel lépp, dégg nga, li ko Yàlla dajaleel te lépp nekk fa Yàlla ak li ko Yàlla tànnal te lépp nekk fa Yàlla ak li nga xam ne mu ngi ànd ak moom Sëñ Tuubaa. Ñaaree moom lépp ma ngi ci Yàlla, la ko Yàlla tànnal ma nga ci Yàlla, la ko Yàlla dajaleel ma nga ci Yàlla, waaye lim ànd ak moom Sëñ Tuubaa lépp suñu borom jox na ko lépp lépp te lépp ci mbind mi rek la ko jëlee. Wajaal jëmale na lii ci man alxatt ci mbind mi may bind wama ak la nga xam ne maxa ànd na ak man lii ñeel ma li ànd ak man, dégg nga, Yàlla jëmale na ko ci man mooy jox na ma ko. Waaw. Ixtaaraxoo te mu tànnal ma ko fa moom. Waaw. Li nga xam ne ànd na ak man te mu tànnal ma ko fa moom, te mooy li nga xam ne moom lay jaamu borom bi subhaanahu wa ta'ala te Yàlla tànnal ko ko muy jaar coow ci yoonu siraatal mustaqim, mooy ci alquran ak sunna. Loolu mooy li ko Yàlla tànnal, mooy li ànd ak moom, kon mooy jaamu gi. Ak li ko Yàlla dajaleel te mu nekk fa moom nag, loolu moom xeetu ngëneel la, xeetu yiw yoo xam ne suñu borom moom la koy jox. Moo tax ne wajjaa jëm leen lii ci man alxat bind bi wama ak la nga xam ne maxaxoo ànd na ak moom lii ñel ma ixtaar wa te mu tànnal ma ko waja maxa te mu dajale lii ñel ma xendu la nekk fa moom. Kon ñaari wax la, lim àndat te la Yàlla tànnal ko lépp suñu borom mbind mii muy bind jox na ko, waaye li ko Yàlla dajaleel te mu dencal ko fa moom loolu itam jox na ko lépp tabarkalla. Xaada wu mat na ilee jëmee ci man sàmm na la si njëg ga nga xamee ne istara jënd na ko mi ci man wa bay xee sama njaay la dëyi fa moom Yàlla satara nëbbis na ko, mooy kenn du ko xam. Womat na jëmee ci man njëg gi nga xamee ne jënd na ko moom Yàlla, dégg nga. Nee na sama njaay nag maanaam nëbbis na ko, maanaam la ma jaay Yàlla kenn mën na koo xam, waaye nag na ngeen xam ne jox na ma njëg gi moom Yàlla jox na ma njëg gi, waaye sama njaay moom nëbb na ko ba marchandise mi kenn du toj naan lii la nangam la, déedéet. Waaw, kon Yàlla jox na ko njëg gi ba tey moom lay feetliwaat. Moo tamit na xaara womat na ilee jëmee ci man sama na la si njëg ga nga xam ne istara jënd na ko mi nii ci man wa bay xee sama njaay gi ma ko jaay nag la day fa moom nga xam ne jël na marchandise ma satara njaay moom kenn du ko wax mooy nëbbis na ko, waaye jox na ma njëg gi, womat na njëg gi jox ma ko. Gannaaw bi mu jëndee marchandise bi jox na ko njëg. Laxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom. Wali xayri daw na jëm keneen ku bokkut ak man laj 33. Wama la nga xamee ni istaraahu jënd na ko min nii jëlee ci man. Xasadat jubal na ko wa xawama te mu jubbanti ma. Dégg nga? Yàlla sunu borom subxanahu wa taala moom dong lay communiquer di wax ak moom. Yàlla moomee dàq na 33 yi ma jaayanteeg moom yépp, ma jox ko marchandise ma te mu jox ma njëgg.
Marchandise ma daal moom yépp dindi na ko ci man, dootul ñëwati ci man, te jox na ma njëgg, jënd na ko. Waaye jubal na sama lépp, jubbanti sama lépp. Laxoo ñenn ko xitaab yi sama waxanteeg moom. Wala xayri dàq na mu daw jëm ci ku dul man laaj 33 ya ma jaayanteeg moom. Wama la nga xamee ne istaraahu jënd na ko mi ni jëlee ci man xasadat jubal na ko wa xawama te mu jubbanti ko. Maanaam la nga xamee ne moom jox na ma njëgg te jël marchandise ma, nga xam ne marchandise ma moom jël na ko te jox na ma njëgg te kenn dootu ci xàcc. Jubal na lépp te jubbanti lépp moom borom bi subxanahu wa taala. Laa tuwajihu du jëmale mu ko li wàcc ka ngir jëmam ji alkarimi jey aji tedd laaj 33 yi sarmadan ba faw lii di ko jëmee ci man. Wa wajihe te jëmale na lii ci man almuna sama mbébét ba tey mooy njëg li rek. Yàlla 33 yooyu du ko jëlaat mukk muy marchandise mu ma ko jaay ba noppi mu ma koy delloowaat te du ko def rek ngir jëmam ji tedd ji du ma ko delloo mukk te jox na ma njëgg. Waaye la ma ci doon mbébét yëpp jëmale na ko ci man, jox na ma ko. Hadiyati samay hadiya min ko mu ngi bàyyi ko fi yow Yàlla. Wa min xayril wara ak di bàyyi ko ci ngën ci mbindeef. Aw salta egg na mooy jox na ko rek lii ñeel ma. Dégg nga? Ab daala loo xam ne wettee na laj 33 ya wasuura ak saari alquran ya. Gis nga? Ba tey jox na ko suñu borom jox na ko. Nee na samay hadiya yi may am mi ngi beekoo ci Yàlla ak di bàyyi ko ci ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam. Nee na suñu borom daf maa jox lu wettee laj. Xam nga marchandise mi bi mu ko joxe Yàlla muy 33 ba noppi dafa am lu ko Yàlla jox lu gën marchandise ma, te loolu xeeti njëg la ay payoor. Moo tax ma ne Yàlla jox na ma lu wettee laj ga, waaye ba noppi joxaale ma saari alquran yi. Moo tax ma hëddiyati samay hëddiya miin ka mi ngi bàyyi ko fa yow, wa min xayril waraat ak di bàyyi ko ci ngën ci mi def aw salta eggale nga ko lii jëmee ko ci man. Ab daala laj hëddiya ji mooy lu wettee laj. Ba mu ko joxee 33 Yàlla da ko jox lu gën loolu, waaye wasuura ak saari alquran ba tey joxal na ma ko. Taquudu dana womat lii jëmee ci man fii mawdiyan ci sama bërëb bii wa dóor yi ak samay kër. Maa sextu lépp lu may bëgg. Yaa man yow mi nga xam ne juuta tabi nga bil bu dóor ay weer ay waay. Yàlla dana ma womatal dégg nga ci sama bërëb bii ma nekk ak samay kër lépp lu may bëgg. Yàlla mi nga xamee ne samay kër yi yëpp ay weer ci nekk. Kon Sëñ Tuubaa moo ñu wax la njabootam gi ay taalibam ay weer lañ. Weer mooy koo xamee ne dëkk bu mu mën a nekk piin ci mu mën a nekk day leer. Moo tax mag ñëpp Sëñ Tuubaa defaroon na leen ci saayir ak ci baatin. Ba kenn ku nekk mën naa yilif jamono jom nekkee. Waaw, mën naa wut Sëñ Tuubaa ci lépp ci saayir ak baatin. Ndax lim def ci ñoom la. Ndax Sëñ Tuubaa nee na samay ñuñ ay weer lañ de. Moo tax kenn waru leen di doxadal. Kenn waru leen di doxadal. Waaw. Waaw. Taquudu li fi mawdi'i wa duuri ma soxtu yaa man jutta bil buduri. Sunu borom dana ma womatal ci sama barab. Barab mooy lu mel ni gànnaar nga xam ne dafa demoon rek loolu ñu tuddee mawdi'. Karramani fi mawdi'i wa baldi ci wakkaana xam booba gànnaar lool moo tax mu tudd baatam mawdi'. Dóor yi nag mooy kër yi mu sancal boppam. Nee na nag sama birab Yàlla daf ma ci womatal ak samay kër lépp lu may bëgg. Fu mën a nekk rek ci gàttal la Yàlla lépp lu may bëgg daf ma koy womatal. Yaa man jutto yow mi ma may bil bu dóor ay weer. Gis nga ay weer mi ngi ci jublu ay nit. Waaw. Kon jaboot Sëñ Tuubaa yëpp ay weer lañ kenn ku ci nekk. La ko waaje waxoon rek. Waaw. Ba mu ko laajee ndax sa njaboot gi ay nit lañ mu ne nit lañ waaye def naa ci ñoom loo xamee ne nekkul ci ay nit. Waaw, kon Yàlla def na ci ñoom loo xam ne nekkul ci kenn. Kasafta muril na lii ñeel ma al asraar mbóot yi fil kitaab yi nekk ci biir alquran wa fil xadiis yi ak xadiis yi. Maa xiyan mbir moom muy aji fara taabi sama yeddaange. Yàlla muril na ma mboolem secret yi nekk ci biir alquran ma xam ko di ko gis. Xadiis yi secret yi ci nekk ma xam ko di ko gis. Waaye lépp luy xeeti yeddaange sunu borom danoose na ko dàq na ko mu jógee ko ci man. Fataxta hubbil nga lii ñeel ma fat an ak hubbee goo xam ne mu biinan gu biir la. Yaa karim yow mi aji tedd ji. Wa taxuudu te danga womata lii jëmee ci man maa arum lépp lu may sàkku biir dana ànd ko sa ngërëm. Yàlla defal nga ma fathul mubiin mooy la Yàlla defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jégal ko bàkkaar bi njëkk yu teew ak yu ñëw yépp lépp lum soxla ci du suñu borom defal ko ko. Te moo nekk rek la dàq naa fi lu guddi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Yàlla kon defalaat na ma fathu goog muy fathul mubiin goo xamee ne moom bu xasee ñëw moom lépp ñëw la. Fathul mubiin, fathul mubiin mooy lépp. Waaw, bu la ko Yàlla defee rek defal na la fatu gën a màgg, fathul akbar gi gën a màgg mooy dimbali la. Nasartani fa innaka nasiru ma awta ay bi innaka al basiru wakkaanaa xaan. Yàlla foofu xam nga day wax ne loolu day waxee ci xaalu maanaam fathul akbar, maanaam fatu gën a màgg dikkal na ko te mooy fathul mubiin. Moo tax mu ne xubbi nga ma xubbeegu biir goo xamee ne maanaam du ma soxlawaat geneen xubbi ndax gii moom bi mu ñëwee rek lépp mat na. Yow mi aji tedd waaye womatal nga ma lépp lu may sàkku jox ma ko waaye lépp dafa ànd ko sa ngërëm. Moo tax ma ne wa tuquudu da nga womatal lii jëmee ci man maa aroom lépp lu may sàkku bi dina ànd ko sa ngërëm.
Lépp sëriñ bi suñu borom da ko nangu te gërëm ko te sant ko. Yàlla na ko Yàlla fayal.